Mbir daal di am ñu jëmale ko bi payoon ci ñi nga xam ne mooy maison de production bi nga xam ni rek bu mag la nekk fii ci Sénégal, ñu gën ko xam ci Marodi. Marodi nag, ku ko dégg xel dina daal di dem ci Pod et Marichou, Maîtresse d'un homme marié, Karma ak yeneen série. Ci série yooyu nag, mu am benn boo xam ni dañ ko ci rek jotoon dugal fi mu nekk nii, mu tudd Rebelle. Gannaaw ba bande annonce ba dawee, Rebelle jur na ay jiixi jaaxa ci foofu nga xam ne mooy Marodi, ndaxte ñu bari jot nañ koo seetaan ba doon xaar li nga xam ne nag mooy série bi daal di mën a daw. Gannaaw bande annonce boobu xam ne ay mille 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 de nit, ay doomi aadama ñoo ci doon rek seetaan. Wante mu mel ni ko gis-gis yi daal dinay wute, ndaxte ñi nga xam ne mooy Division des investigations criminelles, ñoom gisee wuñ ko noonu, ndaxte jàpp nañ ne Rebelle rek, série boobu, ab bis bu ñu ko yëkkatee ci réew mi, mën na fi jur ay yenn loraange yi. Ndax bu ñu xoolee Rebelle, affaire de coup d'état ak fi nga xam ne mooy Casamance ak yeneen yeneen itam yu bëri daf ci daal di nekk ci biir. Ba tax na jébbal nañu lettre ñi nga xam ne mooy waa Marodi ngir ñu dakkal loolu. Ba tax waa DCI, ñi nga xam ne rek ñoom lañu jox direction lépp lu jëm ci wàllum cinéma, ñoom nag daal dinañ ne waa Marodi nañu arrêté lépp loo xam ne ak tournage la wala rek lépp lu jëm ci wàllum série boobu. Te li nga xam ne sax nag jot nañ ko dugal mu nekk bande annonce bi, nañ ko génne ci biir YouTube. Wante waa Marodi di xamle ne série boobu amul dara lu ci nekk, ba tax na ñoom dinañ dem ak ñoom ci yoon, lu ñu am rek ñu daal di jël, ndax ay ndaw yu bari ñoo bàyyi seen yitte yëpp doon rek nekk ci tournage boobu noonu lu toll ci atu Yàlla. Ba tax na Marodi itim dina woote mercredi incha Allah fii ci benn hôtel bu nekk ci Ndakaaru Njaay, képp ko xam ne rek ci presse bi nga bokk, def projection ngir mun leen ne wanal ni série boobu dara nekku ca. Ki nga xam ne nag mooy Can, moom moom la ñu daal di mun a yónnee lettre bi, muy xamle ni lii dara nekku ci biir série Rebelle. Série bu ñu war a mën a teg la, bu ñu war a mën a seetaan la, duñ ci dindi virgule, te dinañ won réew mi yëpp ne série bi dara nekku ci, ndax danañ dem ak ñoom fa mbaxane doone benn. Ñu xool nag fu wàllante di mujjee ki gëtam ak série bi nga xam ni mooy Rebelle, ndaxte Rebelle dañu ci liggéey, dañ ci sonn, amul lenn loo xam ni war na mën a heurter sensibilité wu kenn.